Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur mi dul umpale lu bari mi ngi ñuy wax yu bari ci xewoon ci ndaje mi doxoon démb ci diggante président Macky Sall ak waa këram yi di APR. Ubbil yéenekaay bi. Ca palais de la République fa la président de la République convoqué woon secrétariat exécutif national bu APR bi. 7 heures ci ngoon ba minuit, 5 waxtu sënkam yu gaañi doon débat ak di waxtaan ci seen biir. 35 orateur jël nañu fa kàddu. Ki doon joxe kàddu gi di Macky Sall, ay kàddu mi ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Nee na gaay mi, bu ngeen ma toppee dinaa leen gunge ba ngeen jot ci pouvoir bi. Ñiy jaar ci suuf di seet ñu ñu peeg ak ñu ñu peer njaay ak di leen démarché, Macky Sall nee na leen ca ndaje ma loolee moom na dakk. Ginnaaw secrétariat exécutif national bu APR bi mu convoqué woon démb, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne war naa gisewaat ak ñoom fii ak 10 fan, waaye laata loolee dina daje ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi altine jii di ñëw. L'Observateur dem ci ba di ñu xamalit ne démb ca ndaje ma ba ñu ubbee liste yi ngir xam ñan ñoo bëgg a doon candidat, am na ñaar ñu ca bindu, mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoul Aziz Diop. Le Témoin nañu waa APR nee nañu Macky Sall ñoo ngi ci sa ginnaaw, koo ñu tànnal ne mooy candidat parti bi ci élection présidentielle yi, ci ginnaawam la ñuy topp. Vox Populi nañu du candidat parti bi rek la waa APR bëgg Macky Sall tànnal leen ko. Nee nañ koy lu jëm ci ka war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 yi, ñoom waa APR Macky Sall lañ ciy déglu. Direct News di ñu wax ci xëtam mu njëkk ne amul ay décision yu mag yu tax ñuy wax yu tukkee ci ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi woon démb. Li ñu doon xaar mu di président Macky Sall wax kan lay choisir ne candidat, loolee def ko. Li mu def daal moo di sàkku ci gaayam yi ñu dakkal fantasiro bi, xiiroo beeg ŋaayo bi, te booloo gën a boole seen bopp ci Benno Bokk Yaakaar yi ñu tënkee woon ci dialogue national bi. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne gouvernement bi jëmal na ko. Démb la woon ba ñuy def ndajem conseil des ministres. Projet de loi bi jëm ci modifier code électoral bi, constitution bi ak code pénal bi, naal nañu ko ba mu jekk, mu nga jëm Assemblée nationale. Xibaar bi ci Soleil national di ko dëggal. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne mbir yi léegi Assemblée nationale moo ca des. Réew mi Quotidien gis ne yëf yi njiit réew mi Macky Sall modd fas sarag la ko def. Le mandat nañu mbir yaa ngi tàmbalee xeeñ neex ci kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, ne yoon yi ñu war a jaar ngir régler ñaari cas yooyee ba ñu mën a bokk ci élection présidentielle yii di ñëw, jëmmal nañu ko démb ci ndajem conseil des ministres. Donte loolee am na, terewul Le Quotidien moom jàpp na ne bokk Karim Wade ak bokk Khalifa Sall ci wote présidentielle yi 2024 yi, njaw mi ngi ciy desandaw xambin. Ne waa Benno Bokk Yaakaar li ñuy ragal moo di ñoom ñaar di Karim Wade, Khalifa Sall bokk ci élection yi far doon ci ñoom ay adversaire yu leen mën a sonal. Maire bu Médina di Bamba Fall, ci waxtaan yi mu xëy def ak journal Les Échos, ma nga fay dànkaafu kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Ñoom ñaar, Bamba Fall nee nañu def attention, ndax bu lépp jàllee, ngir ñu mën a taxaw di laaj réew mi bëgg a doon candidat, il faut que ñoom ñaar dañuy wàccu ak fisc bi. Kenn ki mu di Karim Wade, Walf Quotidien nee nañu ko yóbbu sóor ko, ndax mi ngi def kemtalay kàttanam ngir mën a mottali yéeney bàyyam Abdoulaye Wade mu di jiite réewum Sénégal. Waa Qatar yi seetaanuñu ko, te kii di Macky Sall dafa mel ni mbir yi soofu ko, ndax ñoom ñaar mu di Karim Wade ak Macky Sall daje nañu ca Qatar ba ñu fay football Coupe du monde ba. Bu yàggul it daje nañu ca Makka ci ajug ren gi. Ren ji waa Pastef ak yoon ñàkkul ci ñoom ñaar ku ca war morom ma të koo wàcc. Kilifa parti Pastef gi mujjee daanu ci loxo yoon di Birame Souleye Diop, Libération nee nañu ca sûreté urbaine fa la fanaan démb. Démb ci yor yor gi ca la ñu ko convoqué, mu dem ñu garde à vue ko. Yem wax ca sûreté urbaine, moom président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, Libération mi ngi ñu koy yegg, nee na dafa juum, erreur de communication la def. Journal bi nañu donte ginnaaw bi def na ab vidéo di ca jéggalu, terewul ñu tëye ko ba jël ñeenti tuuma gàll ci ndoddam. Source nañu moom honorable député Birame Souleye Diop, président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, procureur bi moo joxe ordre ngir ñu jàpp ko ginnaaw kàddu yi mu yëkkati teg ko ci kaw président de la République.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.